Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Kon bu defee délégation, Boun Abdallah jiital ko, mu ñëw kër Serigne Thiénaba, yaakaar naa ni Mouhamed Boun Abdallah moo ñëw fa tabarakallah. Kon su ko defee duñ leen téye lu yàgg, ndax ku ne xam na ni seen calendrier dafa chargé. Te xam na ni campagne bi lu nekkul lu ñu waajal. Biig, monsieur Thierno, biig la ñu yëg lii biig. Defe naa kon ñii am nañ pas-pas. Kon ñii fa tabarakallah, kii fi nekkal Mouhamed Boun Abdallah di suñu frère di Makura, dëkk bi bàyyi nañ ko xel. Nit nag doo bàyyi ba soxla, doo bàyyi ba soxla dëkk bi. Mani xam nga lu tax Makura mën a am lii? Daa bàyyiwul ba soxla nit ñi soog a wuti nit ñi. Xam nga ni koor gi soxna yi ni ñàkk jot. Biig ci guddi bi ñuy pare réunion 3 heures du matin, wax dëgg Yàlla ngeen ñëw mobiliser nii, te ci 10 heures ba tey yéen a ngi fi. Gardia Sala, xaw ma loolu lebal dëkk bi waaye yokk ko. Yow sa xel war naa dal. Su Thierno Lo, xoolal lële lële siège la. Defe naa bàyyi sa junj la ko léegi. Bâtiment bële defe naa siège mo kii, yaakaar naa boo ko doon woon Thiénaba benn la. Kon pas-pas la. Ñun nag dañuy dugg rek wala ñu duñu duggantu, dañuy dugg ba jeex. Kon ma ko sa mbokk yi, sa yaay yaa ngi nii, ñi sa yaandu mbéy gi, yaay kodda gee, yaay ma sa yaay ñoo fi jiitu ba ci yaay ab sawat. Sa yaay mbooloo nag boo ko wootee, sa yaay ñëw, sa mag ñëw, say rakk ñëw, say xarit ñëw, say soxna ñëw. Lu ci des, Mohamed Bachir, mention spéciale. Mohamed Mboup, yéen ñëpp tàccu leen. Kii rakku Makura la, waaye ñun jofewul ci ndax taxawaayam mu nekk ñàkk ki ñaan. Xam nga lan moo ko ñor? Famille bi lu ci waay dugg rek mu dox. Loolu wa ma shahidna illa bima alimna. Waaw.
Yéen ñi taxaw bokk ak moom ndey ak baay.
Waaw.
Mbooloo mi soog a ñëw, man looloo ma kontaan la.
Xam nga lu tax? Sunu bàyyi yi ñoo daa wax naan genn waa libaru mbokk moo gën kilo jàmbur. Loolu la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci la ñuy bu ñu yàggal parole bi. Waaw.
Ñooñu taxaw Dinañ xeex, dinañ gëm suñu bopp, dinañ am di, dinañ xam diine. Waaye nag kii ñu àndal jara àndal, gaynde fàq tëdd, Boun Abdallah Dionne. Ki nga xam ne bii moo di Alaaji Makura Mbuub, Garga Sala Mbaye, borom Pikine, borom Géejawaay, borom banlieue bi, borom ki nga xam ne moo di borom Sénégal. Ma ne xam nga lu da ngeen may déglu, xam nga lu xew ba am ba des, bu nu kenn nax, naxaata amatu fi. Te ku ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Boun Abdallah Dionne, bi mu fi nekkee premier ministre, bi mu fi yoree gaz bi, bi mu fi yoree li nga xam ne moo di jën yi, bi mu fi yoree li nga xam ne moo di daara yi, ñun jooyatuñu, ñeme nañu, am nañu fit, ndax Boun Abdallah Dionne, ndax andi na loo jàmbaaru fàkk tëdd.
Makura, kon nañu daal doxal kàddu yi mu nekk rek lu gàtt. Su ko defee nag ñu bàyyi leen, parce que ñoom ñi ñi ngi ci calendrier bu chargé, te ku ne xam ne campagne yi dafa xat. Kon yow la ñuy jox rek kàddu nga yóbbaale ko. Waaw, Mouhamed Bachir, kon moo xamee.
Waaw kay, léegi nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah. Ñoo ngi ñaan rek
ni élection yi demee, benn candidat amul jotu yàgg fenn bu fekkee bëgg ngaa liggéey dara. Kon li ñuy def mooy ñun.
Wax nañ leen koo pare. Kaddu yi ñuy yëkkati jiital ko muy kaddu yi Alaaji Makura, dañ koy jox ñi nga xam ni mooy suñu gan yi toog, ñoom la ñuy wax. Misaal bi ma ciy joxe, ndax tënk ji ma koy tënk, bëggoon naa ko mën a yaatal lool ba mu gën a leer ci bopp nit ñi, waaye xam naa ne dootu fi xaj. Waaye dañuy wax ni rek monde football nañ ma déglu, ñi nga xam ne ñooy dund football nañu déglu misaal mii may joxe. Kenn ku nekk wóor na ko ni ki ñuy wax Zinedine Zidane kenn mënu ko woon ci football, waaye Yàlla dogal na jeexal na, takk nay kàggoom, ma ngay dem. Kooku laa tuddee Macky Sall. Waaye na leen wóor ni jour bu nekk ci koñ bi, bu demee nawetaani sax ci bamba lañ koy teg mu toog, ndax matagul football nawetaan. Nga bëgg koo jox équipe première division mu footballi Angleterre, loolu mënul nekk. Xale boo xam ne da ngaa toll ci rampe, nañ ko ñaanal mu raam, boo lëgee bu màggee jariñ dara réew. Damaa bëggoon fii ñu toll ñu jëli Mbappé, te loolu yéen ñii lañ koy ñaan. Mbappé moo xew.
Boun Abdallah mooy Mbappé, Boun Abdallah Boun Abdallah mooy Mbappé, Boun Abdallah mooy Mbappé.
mooy Mbappé. Ok, pour gagner du temps, jërëjëf Elimane, sa animation bi am na ci solo lool. Kon ñii la ñuy dénk ni leen réew mi toll na foo xam ne jaxasoo na, kenn xamatul fi nga jëm. Ñii ak ñeneen ak mën a ci yam, kenn ku nekk fooy teg sa tànk bii ren jii xamoo ci dara, parce que influenceurs yi fay nañ leen, influencé nañ nit ñi ba ñu jàpp ni kenn xàmmeetul li baax ak li bon. Léegi boo tuddee li fi baax sax dañ lay saaga. Boo amee fit rek ngay wax te doo déglu kenn. Léegi nag yéen, yéen a amee liggéey boo xam ne yéen a war a xamal nit ñi ëllëg suñu réew mi fan la jëm. Maanaam bëgg ma man mii ak bëgg réew mi wuute na. Nañu fexe ba diw mii na mucc, bu ci réew mi dee jaare yàqu sax na yàqu, loolu du xel du xalaat. Kon li ma leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéen public bi di ma seetaan, ñun xamuñu Boun Abdallah Dionne, xamuñu keneen ak keneen. Grand Makura Mbuub mii la ñu xam, moom la ñu wóolu. Tey jii su ne woon bàyyi naa Boun Abdallah Dionne, maa ngi jubali ca diw, ñun ñëpp ñu ànd dem fekk ko ca diw. Kon li ñu leen di dénk yéen, ngeen ba gën a bàyyi xel suñu grand bi nga xam ne bu ngeen ko tegee loxo, Thiénaba gii kenn mosu fee ñëw ba fekk fi benn siège bu ñu peinture couleur parti ba mosu fee am. Makura lañ fi soog a def borom di potentiel mu tabax kii bu mel nii, peinture ko, te da koo démarré ndax dooleem eggagu fa. Kon maa ngi ñaan seen leader bi ngeen wax ko mu jàppale Makura comme ni ko grand Cheikh Ahmed Tidiane nii di defee. Tudd ñu suñu grand bi nga xam ni mooy taawu Baye grand Ibrahima Mbuub, ñu tuddee ko Baye Ibrahima Mbuub, mu jël Makura ba pare, ndigal li moom mi moo ko jox Makura. Kon donc kon dañuy jël kàddu gi jox ko Alaaji Makura Mbuub, dafa am kàddu bu gàtt.
Non, moom rek mooy kii rek.
Waaw, moom la ñuy jox kàddu bu gàtt, ñu jox Baye Thierno incha Allahu taala. Kon na ñëpp tekkeerlu nag déggu Alaaji Makura, ndax moom kàddu yi am solo lay génne. Bismillah grand Makura. Cheikh Tidiane, gërëmaat nañ la bu baax. Foo yi nga génne jox ma ko biig, ma fajaru dem Thiès defar ay t-shirt, defar ay flyers, dañ ko wax ba ñëpp déggu. Yàlla na Yàlla fay barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga dem pale ànd ak Mouhamed Boun Abdallah Dionne. Yàlla ko Yàlla def.
Waaw. Jërë ngeen jëf, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi ñaan ci barke sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teraanga bii ngeen ma defal, Yàlla na retourné nekk yiw wàcc seen kaw ci barke weeru koor wi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tey sama xol sedd na.
Ma wax tey dina jafe ndax biig minuit ngeen yëg lii. Baay, maam, rakk, doom, jarbaat, xarit, ñépp teew. Wax dëgg Yàlla, damay wax alhamdulillahi rabbil alamin, santaat Yàlla bu baax, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu bàyyi. Lii du ñun, suñu bàyyi la. Ndax nag nit ku ne sa tëbinu bàyyi mooy rëq sa ndigg, waaye ca boo ci tëbee. Te ñun bu ñu nit ñi jàppee ba ñu woote ñu wuy suñu kan moo tax? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ñu xam ci tànt yi nga ñu xamee, loo ñu xamee tagg yonent bi, ñu lebal ñépp ñépp ñépp. Ndax xewu fi am, bu ñu demul ci xewu du neex. Waaye nag nit lebal na nit ba tàyyi ñu bañ ko ko fay. Waaye tey jii de, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na. Te keroog le 30 décembre bi sama doom wàccee liggéey, juróom-ñaari baas kër gi kenn xaju fa. Keroog laa ne lu ma nit defati ci àdduna dinaa ko muñ, parce que nag xaw ma woon ne defal naa lii nit ñi. Bokk yi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen déglu ma. Yéen leer na leen ne man su ma doonoon député tey Thiénaba am ku leen waxal, ndax man lépp lu ma war a wax dinaa ko wax. Suñu bàyyi Sëñ Assane Seck di xalifa généralu Thiénaba, fa la ñu jógee. Bu ngeen toogee ci réseau bi di ngeen dégg ay témoignages am moom ak wàllam, parce que Baye Assane benn carte la yor. Waaye Thiénaba du ñu benn, du ñu ñaar, du ñu ñett, du ñu ñeent. Waaye Baye Assane benn carte am boobu mooy 1000 carte wala 10,000 carte waa Thiénaba, ndax lépp ci compte Baye Assane la jëm. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Def na témoignage boo xam ne tey képp kuy waa kër Maam Ngusaan Maa Joojo wala képp ku sopp Makura wala képp ku dëkk Thiénaba, damaa bëgg nga ñaanalal ma Baye Assane. Baye Assane nee na ba Thiénaba sasoo 1882 ba tey guléet nit di fi am siège. Makura moo fi njëkk a def siège, siège bi di siège Mouhamed Boun Abdallah Dionne. Loolu nag jaadu na, yel na, ndax lu tax ñaata yonent ñoo ñëw? Yonent Yàlla Muhammad moo mujj ñëw, waaye moo gën ñëpp. Ñoo ngi ñaan bu élection yi, dama leen di ñaan bu leen jël seen carte bu di ko jox ngeen xamul. Seen carte ñëw leen teg ko ci sama loxo, ma teg ko ci loxo Boun Abdallah Dionne, parce que nag doomu dëkk bi la, dëkk Gosaas gii. Xam ngeen ne suñu xalifa bi Gosaas mooy cosaanam. Dëkk tund Tawa, Tawa ak Thiénaba Seck ak Thiénaba Gare ak Touba Gueye ak Kër Ma Gueye ak Ngomeen ak Xay benn lañu. Keroog bi ñu ñëwee waxtaan ak ñun, Cheikh Tidiane Niang, Yàlla Yàlla guddal say fan. Cëy bu président Boun Abdallah xamee li nga koy jëriñ. Si Boun Abdallah bu amoon fukk yu mel ne yow, kenn du ko téye. Man sama dibiteri ngi nii, yàpp lay jaay. Thiénaba yëpp maa leen di consommer viande fii. Mais fii la ma fekk ne ma yaay doon suñu plénipotentiaire. Ma ne ko man jaaykatu yàpp la. Mu ne mais am nga nit ñi, te politique communication la ak xel mu rafet, te man nga ko. Ma ne ko kon xaaral ma dem ci kilifa gi muy Baye Assane uti ndigal. Ma demee Baye Assane daf ma ne ba may jàppale doonagul dara, jàppale leen ko sama doom. Serigne Mbaye Seck fekk ma ci biir néeg bi ne ko papa, man de Boun Abdallah lay jàppale. Mu ne ko d'accord naa. Cheikh Tidiane Niang mii moo ànd ak Mbaye Seck ba bu kër Boun Abdallah ñëw waxtaan ak man. Bi ma jógee damaa dem ci sama kilifa muy Ibrahima Mboup mii, ndax nag ñun ci kilifteef la ñuy dox. Ñun bu ñu gisee suñu kilifa amatuñu daraja. Suñu mag a nga ne suñu xalifa, suñu taawu bàyyi di suñu turandoo papa. Bi ma ñëwee wax ak moom daf ma ne am nga ndigal. Ma retourné suñu porte parole kër mi ngi nii, Pape Abdoulaye Mboup. Fii képp kuy dem boo àndul ak moom du saf xorom ci tagg yonent bi. Alaaji tamit woon a ngi nii di taaw sama di doomu sama baay Alaaji Makuro Mboup. Bi ma waxtaanee ak sama bokk yëpp, parce que nag kuy waat di xare ji da ngay ànd ak say bokk ba pare boo bañee ku la coup d'état. Bi ma waxtaanee ak ñoom ba ñu déggoog man, Ma ne leen kon nag nañ leen dem ci gox bi ma dëkk, ndax fa laa yeewoo, ndax bëgguma njëkkee fenn ñu di ko dégg. Ba ma fa jógee laa dem ci sama yaay ak sama tante yaa Koddu ñoom, mbokk yëpp, yaa ab sa wadd ñoom, soxna Mareema, tante Sine Mbaye. Moom daf ma ne Boun Abdallah moom, ba mu déggee Boun Abdallah rek la ñëw, ndax dañoo bokk lu bëree bëri, waaye dana fi ñëw, bu ñëwee nga joxal. Ñi ngi ñaan daal, sama xol dafa fees, li ma bëgg a wax duma ko mën a wax, mais dama ne kan ngeen di sànnil seen carte? Mbaa du ngeen ma war? Mbaa ni ngeen ma wuy seen noonu ngeen di continuer ba bis ba? Waaw, ndeysaan. Jërëjëf, di sant rek protocole.
Waaw, mooy signalé sax.
Ndax Ci suba teel la ñëw.
ñoom ci heure la ñuy dox mooy.
Lii, waaw, lii dañ ma koo may ndax mobilisation bi ngeen def. Wari jërëjëf, yaag nooy ak ñay Bamba, maag yéen ñoo bokk ndey ak baay. Yéen maay yéen, maay yéen, yéenay man. Ak jeeg yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi. Amintaloo tey jii nga ko dégg, mais da ngaa bàyyi lépp ñëw mbeen. Képp koo xam ne nii tudduma la rek, tudduma la rek, ndeysaan ni mu demee la. Mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ablaye Bey, jërëjëf, maa ngi lay ziare bu baax, di la gërëm. Biig laa ñëw ci yow, nga génne famille bi yëpp ne leen bu subaa sama baay moo xewoon na ñëpp teew. Yéen nabi yi, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, man ci yéen laa bokk. Taala ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Mor Sall, Mbaye Cissé, maa ngi lay sant ci oyofal bi nga oyofal bërëb bii nga xam ne fi la ñu def siège bi ba pare, jàpp ci bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Baye Bokar Diop, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kilifa gi, kàddu gaa ngi noonu, ngeen jéggal ma. Serigne Thierno Lo mi ngi nii, di doomu soxna, di kilifa, di ministre, di ko baax a baax a baax. Kii rek jar na jàppale Boun Abdallah Dionne, ndax njaboot la ci kër gi bi ko bàyyi ba as isee dafa mel ne mbay sekk ci moom. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kilifa gi, kàddu gaa ngoog.
Yu mbokk loolu amul pay, te nit ku nekk noonu nga war di comporté woo, parce que dañu wax ne nit de buñ nee baax na, dañ naan demal nga laaj ko mbokkee ba xam. Kon kuy tàmbalee dara te tàmbalee woo ko ci say mbokk, feneen boo ko tàmbalee nit ñi war a def attention ci yow. Kon Macoura mii li mu def, c'est vrai, ñun ñoo ngi soog a commencé coalition Dionne 2024 di jàppale le président Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñoo ngi commencé wër Sénégal, mais fi ñu fi defagul dem fekk fa ñu def fa permanence bariwul. Kon yow yaa jëkk a def permanence ci biir coalition. Nit nag bu la defalee dara, da ngay am kóllëre wax ko ca biir mbokk ya ak nga wax ko pour reconnaître. Macoura am na fu la Mohamed teg, teg na la fa ci sa Pastef, teg na la fa ak fi nga bokk. Bi ñu demee léegi, xalif bi li mu wax ci yow, ñun ñëpp ñoo ko dégg. Kon nit ki boo duggee ci dëkk, fekk borom dëkk ba am ka mu teg loxo, kooku yow da nga ko war a teg loxo. Li ngeen ko mën a dimbalee lenn rek la: nii ngeen tooge tey jii, sol seen ay t-shirt, bàyyi seen kër, ñëw di tàccu, noonu ngeen war a àndee Pastef ba bis bu ñu demee ci élection yi. Jonni 2024 di natt ay nitam, jox ne Thierno Lo de ma nga ñuy jàppale Darou Mousty, El Hadj Talla de ma nga Guédiawaye, Assane mii ma nga Dakar ci quartier bu ñu ëppale Macoura. Nit boo ko bëggee da nga koy siggil, parce que permanence rafet na, ay daje rafet na, mais li am solo mooy ci ngoon gaa ba ñuy wàññi carte yi, ñaata la Macoura di am ci Thiénaba. Képp koo xam ne kii bëgg nga demee Macoura am place ca Ndakaaru, nga xam ne boo fa jógee doo fëgg ci beneen bunt, ci buntam ngay fëgg, fexeel ba mu gañe, parce que lii mu def, bis bu gañee, képp ku am ngor ca Boun Abdallah Dionne dafa am ngor, Mohamed dafa am ngor, dana ko fay ba mat sëkk. Kon nag moom ngeen di liggéeyal fi mu toll nii balaa ngeen di àgg ci Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kon nag mënuma def lu dañuy xaar Dakar, parce que dañu war a dem foofu ci benn hôtel boo xam ne bii programme bi mu nar a yore Sénégal, da ko faa war a fësal ci kanam journaliste réew mi ak journaliste bitim réew. Moo tax Lu mu xat xat xat, ñu ne woon daañu fi taxaw wax ak yéen, parce que bi ñuy romb fii, fii lañ leen romb. Kon bu ñuy delluwaat war ñoo taxaw wax ak yéen. Kon nag ñu ngi leen di gën a ñaax ngeen jàppale seen bopp, mooy jàppale Macoura ak itam jëfee ndigalu sëñ bi, parce que sëñ bi moom ay mbiram dafa leer nañ. Dafa taxaw wax ni kii laa jàpp parce que kii moo gën ci réew mi, parce que kii mooy sama taalibe, kii mooy koo xam ne kii daf ma yëg te dana yàgg sama relation ak moom. Moo ko waxal boppam, ñu filmer ko, war a dem génne ko, ñëpp teg seeni bët. Kon ku am kilifa mu jàpp fenn, fexeel fa fam jàpp foofa na gañe. Loolu daal laa bëggoon a joxe comme wax, te di leen remercier ci taxawaay bi ngeen fi taxaw, te ngeen war a xam ne li ñu yor ñun ñëpp ñoo ko bokk, du ngeen ci ay gan. Coalition Dionne 2024 kenn ëppalewu leen ci, ñun ñëpp ko bokk. Kon nan fexe ba Mahammed Boun Abdallah Dionne ñu fal ko président du Sénégal. Yéen ñëpp ngeen fekk ko, ñu changé Sénégal, ñëpp jariñu ci. Maa ngi leen gërëm di leen sant, wasalaam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.